Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Tante de ko indi ah.
Li mu rafet na de.
Rafet na trop.
Tata ku la bàyyi.
Non, kii da lay nëbb. Da lay fay.
Tata.
Maman mënu fi nekk kenn di ko dàq. Ça va bien.
Ça va bien. Wàcc na.
Macha Allah.
Xoolal yére bi ban tey.
Lii moom rafet na de.
Xoolal, nangu na yëfam.
Nee na Adama ko jaay mais macha Allah.
D'accord Mass, nangu na yëfam, dégg nga.
Rafet na de ah.
Macha Allah kay. Merci waay tata.
De rien ma chérie, yow tamit.
Fama.
Waaw.
Ñu ñëw dem wala?
Ñu dem ah.
Waa, ñu dem.
Waaw d'accord tata, ah dañuy yàq waxtaan bi de.
Da ngeen di génn ni.
Waaw tata moom fi lan lay bàyyi.
Ji déedéet.
Ah.
Daw leen rek ma daw.
Da ngay génn.
Fi mu ne nii ñëpp a kii.
Non, préparation.
Ñëpp a timbré.
Kenn du am jot.
Ñëpp a timbré.
Macha Allah.
Mon bébé.
Mais mënoon nga ñu xaar du ñu yàgg.
Yii, daw leen rek ma daw.
Yaay.
Mass.
Looy def ne yaay?
Mass, li may def mooy lem samay yére, préparé ko, damay ñibbi.
Yaay, daal sa bagage yaay. Yàlla lu fi nakari.
Korite gee ma jaaxal, kon duma fi korite. Daf leen jaral ngeen dem ci sëriñ, yow sa jigéen sa jabar di ma liggéey, dama leen koy yomb la.
Yaay, man yëguma tiinu ma, jabar yëgul tiinu.
Ma ne dëkk bu la gisul dina la bàyyi. Xam nga doom moo jafe, yaay yomb na. Foo dem di nga am yaay. Waaye nag li leer te wóor mooy bu ma génnee ci kër gi du ma fanaan ci mbedd, bu ma amul doom bu ma fanit dina am doomu jàmbur bu ma fan. Kenn moom bu ma fat man mbedd mi duñ ma sànni, danañ ma fat.
Ñu delloo ziar. Ma sant Yàlla bu baax. Ça va, naka affaire yi? Naka liggéey bi nag? Ba lépp jàmm rek. Mais nag ngi.
Ah, sama doomu xolongo ay Ablaye, Ablaye lu na mel di jariñ. Ablaye, njaboot gee la téye jabar ji.
Njaboot gi rek.
Ah, doy na waar de, nga bàyyi sa yaay nii nag.
Yàlla tere Yàlla.
Ah, xam naa ne bàyyi woo ma sax. Waa, noo def nag?
Ñu góorgóorlu.
Namm naa la de, mais xam naa li la téye rek, dama lay jéggal ci loolu.
Bismillah, kii sa.
Day ay waay Ablaye, lii diis na, bari na. Ablaye, yëg bi nga ma yëg ma dàqal lii. Fi nga ma tega ma dàqal lii. Yàlla na ko ah nga ciy dolleeti lii. Ah Ablaye, Ablaye, danga ma def comme sa yaay. Waxuma dara, mais li nga ma jàngal ci alxuraan rek dafa doy. Barka Dembo Njaay dama dem ci koo xam ne dama tiit. Jëkkëram ma fi wàññeeku, mais dañ ko doon jàngal jàpp. Te magum jëmm la jot njaboot, am na sax sët. Dañ ko doon jàngal jàpp. Booy julli looy wax mu ne Faatiyaakub Saar. Defe ne loolooy julli. Faatiyaakub Saar biñ ko wax rek mu taxaw naan Faatiyaakub Saar, Faatiyaakub Saar. Moom lay sujjootee, moom lay taayaa. Du dañuy wax xale yi, mais mag ñi sax dañu war a jàngi. Man de dañuy delluwaat. Ablaye, ñu béggoo nañ dem ca saal ba. Ablaye, fan nga waarati ma. Moom balaa ngaa ñibbi moom di nga defaat yi nga daan def rek, waxtaanu diine tuuti nag. Delloo si xel yi. Surtout nag ak koor gi. Diggante waajur ak njabootam. Diggante njaboot ak waajuram. Comme yéen a ñu gën a jege. Ne ci téere bi. Li téere bi wax ñu def ko. Waaw.
Jërëjëf Fall. D'ailleurs man ak sama waa ji sax ñu ngi déggante. Barki démb ma wax wàllum kër gi. Diggante Fama. Te comme que nag ñoom ay soxna lañ. Buñ demee ba toll ci sëy. Comme que ki muy bëgg jullit la. Te gor la. Ah, te moom bëgg na ko. Li gënoon daal mooy nga dimbali ko rek. Woyofal, yombal lépp incha Allah.
Waaw, man de bañuma ko, ndax li may wax rek, ñoom ku ñu bëgg maa leen koy gën a bëggale. Xanaa li ciy ñuul rek, ndax dan Yàlla dafa def mu suul ñaari jabar. Te olof dafa ne foo amee ñaar yoo suul dinga ko ñetteel. Tubaab ne jamais deux sans trois. May bañ rek troisième bi dal sama doom.
Waaw yaay, xam nga jàngale nañ ni Ca aalamul arwaax la ñuy dogalee ñuy sëy. Day mel ne Yàlla day jël ruux ku góor ki ni ana ñu bëgg noonu soxnaam, ay jigéen yëkkati loxo. Xëy na Fama mi dafa bokkoon ci ñi yëkkati woon seen loxo. Donc nañ leen ko yombalal rek, ñaanal leen suñu Yàlla, Yàlla defal leen sëy bu barkeel.
Li may wax rek de, nit ki boo xamul ni nga koy def, nim la def moo tax. Yow moom loo mënul ci man rek ci yow la. Waaw, kon nag foo ma teg rek fa laay teg.
Dëgg la. Maas, yow tamit nga gën a góorgóorlu. Incha Allah. Parce que ñaanu waajur ci doom moom day dal rek, day dal rek. Waaw, te suñu yaay ji moom ku baax la.
Salaamaaleykum. Eh Ablaye, ça va, naa def?
Salaamaaleykum.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi faal.
Ça va bien, Mass.
Ablaye, ça va? Si loo nekk?
Waaw, dem nañ ba ñëw. Waa, ça va. Ablaye mii gëj na fi de.
Gëj na fi torop.
Dañoo bàyyi de. Mais yaa ngi ci jàmm? Naka koor gi? Biddew.
Biddew, boo noppee nga ñëw teewee waxtaan bi. Incha Allah.
Ça va Ablaye?
Alhamdulilah.
Ah, naka koor gi?
Koor gi mi ngi metti rek.
Yaa ngi ci kaw.
Alhamdulilah.
Ah, bul fi di gëj nag, yow moom da ngaa baax ci kër gi.
Incha Allah.
Mass, wax nga Ablaye affaire daal.
Waxtaan nañ ba dégg ci kàddu.
Ah, merci.
D'ailleurs loolu moo taxoon sax tey bu ñu wàccee ñu jaar fii. Ndax Yàlla dogal na waxtaan nañ ak suñu waajur bu baax bi. Ba liñ ko doon ñaan defal nañu ko.
Alhamdulilah.
Waaw Fama, ñu ngi lay fàttali diggante waajur ak doom. Ndax Yàlla dafa wax ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Gannaaw bi nga xamee ni matal nga sa diggante ak sa borom ci wàllu jaamu, na nga rafetal sa diggante ak say waajur. Loo bëgg ci moom, jéemal xool nooy naxanteeg moom ba mu d'accord. Ndax bu gërëmee rek Yàlla gërëm. Biddéew nag, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci taxawaay bi. Ndax sama waa ji ku ko gis xam ne yaa ngi koy dimbale bu baax.
Ah, macha Allah.
Muurum koor bi nag bu ko fàtte balaa ngay julli ji incha Allah. Waaw, bépp bopp bu nekk sa kër rek te ngay responsable am, nga génneel ko ko incha Allah. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Yal na Yàlla nangu suñu koor. Yal nañ ko woor ay at yu bëri bëri. Yal na Yàlla def jàmm ci kër gi.
Amiin.
Kon yaay booy.
Waaw, kontaan naa ci Mais nag bu koor gi paasee rek.
yow. Ma ñëw dem. Waaw.
Semaine bi ñaari yoon. Ñun ñëpp ñu bokk toog di jàng. Waaw.
Incha Allah.
Kontaan naa trop.
Waaye ñoo gën a kontaan.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, léegi nag nga jàpp rek bés.
Incha Allah.
Ñu jàng, dégg nga.
Pour kii bi takk bi yaay. Waaw Ablaye, ñu dem noonu, dinaa la woo, dinaa la woo. Maa gan dinañ fa ñëw sax. Fii si la incha Allah. Yaay di tey yan bi ma yenn. Ah, Yàlla boo ko yan. Yow de xamoo lu ma lay ñaanal, Yàlla bu kenn sédd la dara sa gannaaw. Yaay, kontaan naa de tey.
Maa waxoon dan dara.
Ah, ci lan?
Ni mu war a defante man.
Pour may gu njëkk.
Waaw.
May gu dëkk ko gën, laaj ma ko dara. Yaay, man nan ma muur rek ma sëy kër daal.
Waa, àqu bootaay bi kon nu muy demee?
Luy àq bootaay?
Li ma la boot di la nax ak di la nàmpal.
Su ma sëyee di la tibbal di la jox teraanga, yow naa lay tibbal rek.
Ah, du nuyoo. Day ñëw rek xullaaral moom it toog. Mais kër gi de ku fi ñëw xullaaral nag, looloo ma jaaxal. Monsieur day xullaaral, madame xullaaral, doom yey xullaaral, jànq yey xullaaral, ba ku fi dugg di seet si nit sax dangay xullaaral.
Eh yaay, waa baax na, nangu naa.
Ah, mooy dëgg de.
Seen bidéew dina gën a nes nes yi. Seen safal Maggi si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees.
Maas, tey moom waxtaanu yaay ak doom laa bëgg. Maas, Biddéew laa bëgg a xam fu ngeen xamante.
Waaye yaay, yaa la waral question boobu yaay?
Ah Maas, dama gis kat Biddéew, macha Allah, li ñuy taamu ci jigéen am na ko. Benn, mën na togg. Ñaar, supporté na goroom ak njëkkeem. Ñett, toppatoo na jëkkëram.
Macha Allah.
Moo tax may laaj fu ngeen xamante.
Yaay, Bidew de, sa benn collègue bu ñuy wax Jibi Diouf moo ma boole ak moom.
Daf la waxoon ne dafa mën togg?
Non, non.
Mas de, yow fulla gi ci man, non, sama rawaan yi sax dañ la deey.
Loolu nga ma
Maas moom fulla ak fayda gi jël nga ko ci man.
Waaw, macha Allah.
Ak gëstu ba li nga bëgg nga am ko.
Yaay.
Macha Allah. Maas, sa jabar dóorati na ma. Yat wa dal na fa mu daan dal.
Ay
Ma ne ko yat wa dal na fa mu daan dal.
Yee, xoolal baxa bi yaay, baxa doore la.
Non, ku ne dalaa jox sa couleur.
Bidew, kan moom moom boobu? Ma xool.
Tey nga yem ci lim la jox.
Damay xool ak yaay, roof yàqul bi. Bidew baa ma jël bii yaay, Bidew dafa baax, ma jël bi, merci.
Biddéew, yére bi de ni mu weexee tàll, yal na ko sa bopp weexee nii. Biddéew, lépp loo bëgg yal na la ko Yàlla defal. Kontaan naa ci yow, ndax mënoon nga nekk fii nag su ma la nee benn nga ne ma fukk. Dama la doon seetlu mais gisuma dara ci yow lu dul lu baax. Boo merul meru ma, xam nga ne kontaan naa.
Réel, soo merul meruñu, xam nga ni kontaan na nu réel. Jeeg ñetti muut laa ca bëgg, jeeg ñetti muut duy sa ndaali bam ni muut te doo ko teree bam ni muut. Xoolal, dégg loo war a tontu, bàyyi ko fa dellu ni muut. Billaay walaay, jeeg ñetti muut kenn du yow. Bidew, suñ digganteeg yow, yow ala accu nga def, amul seral, añaaja rek, añaaja rek. Koor gi li nu dund ba koy waaj a génn nii yëpp, un mois du benn fan nga teg leen ñu ay plat yoo xam ne benn bokkut ak sa morom yaay. Des fois nag maas mu rax ci ñaari plat yu bokkul foofa toj. Kenn du yow. Moo tax nag kaay pour man ak yow rek ëpp na tuur na ma ngay wala ngaat korite gi maay togg laax bi ba orne ko ba raisin ko.
Ëpp naa wax yaa ne mu dafa ëpp tuuru ba mu ngay war a ngaar bu fi togg lu ñuy tuuri. Biddéew dafa jege woon yaayam, di dugg ci waañ wi di laaj yaayam. Yow nag fuural nga doon wut ak xumbal ci koñ yi. Koñ bu am xumbal yaa nga fa, koñ bu am fuural yaa nga fa. Kuy wàccee seet yow lay xalaat ndax xaxar yi. Xoolal, neel muut rek, yaa ko wax. Ñetti muut yi, yow defal juróomi muut fii. Neel muut rek ba muuti, muutal ba muuti fii. Boo xëyee nag demal sa kër jëkkër, bu dee am nga ko. Boo fa toggee bu yàqoo, woowal Biddéew mu rectifier la ko, mu jeex tàkk.
Maggi moo leen doon may kooru Biddéew.